Bokk na ci li nga xam ne mat naa xam, mat a bàyyi xel, mu am ñu koy laajte, mooy njëriñal tawxiid ak nan lañuy xamee ku am tawxiid ak ku amul tawxiid. Ni ñuy xamee ku am tawxiid ak ku amul tawxiid, ñu ngi koy xamee ci fiñ teg Yàlla, niñ jàppee Yàlla. Ndax tawxiid kenn moomu ko ku dul Yàlla, kenn jagoowu ko ku dul Yàlla. Moo tax sax ñuy wax tawxiidul ilaahi, mooy wéetal Yàlla, wéetal Yàlla. Nga xam ni bu fekkoon da nga ne tawxiid képp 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 rek, mënoon nañ ne mën na jëm ci keneen, waaye boo ne tawxiidu ilaahi moom day nekk wéetal Yàlla. Kuy wéetal Yàlla nag dafa war a feeñ ci sa xol, ci sa xol. Ku jëflanteeg yow war a xam ne kii tawxiid mu ngi ci moom, ku gëm Yàlla la. Waaw, nit ku gëm Yàlla des koy xamee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne gëm Yàlla mënees na ko xaaj ci 60 ba 70 xaaj, mooy 60 ba 70 xaaj. Ñii nag am nañ ci ñaar, ñii am ci ñett, ñii am ci juróom, ñii am ci, xam naa ni foog nga nekk wali kamaal pour am lépp. Su ko defee bokk na ci loolu mooy teral sa gan. Ku gëm Yàlla day teral ganam. Bokk na ci ku gëm Yàlla day wax lu baax. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Ku gëm Yàlla gëm bés penc day wax lu baax, bu waxatul lu baax day noppi. Bokk na ci ni ñuy xamee ne nit am na tawxiid ak gëm Yàlla gu nekk ci moom mooy ni ñuy xamee ne nit gëm na, am na gëm Yàlla gu nekk ci moom, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gëm Yàlla la ci gën a néew mooy fekk luy lore ci yoon nga jële ko fa, la ci gën a kawe mooy wax laa ilaaha illallah. Moo tax foo fekk nit ku taqoo tudd laa ilaaha illallah, xamal ne nitu tawxiid mu ngi noonu. Foo fekk it koo xam ne ci luy jëriñ nit ñi ci la nekk, lu leen di lor lu ne mu leen ko soril, ba tey nitu tawxiid mu ngi noonu. Mu mel ni bu ñu doon tënk ku am tawxiid ak ku amul tawxiid yépp, dañuy gis ne mooy ki nga xam ne teg na Yàlla fi mu ko war a teg, wala kéem kàttanam, li ko Yàlla sant yépp mu ngi koy defee ni ko Yàlla bëggee wala kéem kàttanam. Li ko Yàlla tere yépp teg na ko ci suuf, wala lim ci mën a teg ci suuf yépp teg na ko fa. Xam nga kii kenn gënu koo doon jullit, kenn gënu koo gëm Yàlla, parce que jeexitalu gëm Yàlla gi moo feeñ foofu. Su ko defee nag dafa am loo xam ne nag dafay biir, mbiru biir képp la moo tax. Waaye dafa mës a am kenn ci nitu Yàlla yi ku wax ne nee na bu gisoon nit dugg ci biir jàkka, gis nit ñu ne ko kii nitu tawxiid la, nee na mu fekk ko muy rukkoo, nee na diggante bi muy rukkoo bay siggiwaat, nee na bu fekkoon waa ji dafa faatu, nee na bu gisee waa ji rukkoo ñu ne ko kii nitu tawxiid la, fi muy rukkoo yi ba muy siggi, mu ne diggante bi bu ci faatu woon, nee na moom ñemewu ko seedal ak tawxiid. Ñu ne ko lu tax? Mu ne tawxiid ni muy duggee ci nit noonu lay génnee, day dugg léegi. Fiñ naan kii de nitu tawxiid la, balaa ñu koy wax ba yeggal rek tawxiid ga daal di génn. Moo tax lu jafe seedeel nit la, moo tax mbiru biir la. Waaye daal képp koo xam ne teg nga Yàlla fi nga ko war a teg, jox Yàlla àqam, Te lim santaane ci diinaam ji nga di ko def, lim ne bu ko kenn def nga bàyyi ko, loolu wax dëgg Yàlla dara gënu koo rëy ci nu ñu war a mën a xamee ne nit borom tawxiid la. Nit koo xam ne sa xol dara du ko metti, wala lépp lu koy metti day fekk na mu nekk lu naqadi Yàlla, lu naqadi Yàlla rek naqadi la, kooku nitu tawxiid la. Waaw, nit koo xam ne àgg na foo xam ne la koy metteeti mooy lu metti Yàlla rek, waaye lu dul loolu mënatu koo metti. Du jabar ju faatu, du ñàkk am doom, du xiif wala mar, du feebar 20 weer ci kaw lal te mënta jóg, loolu sax du ko metti. Nga jox ko kafe ko amul suukar, mënoo koo xam ci moom. Tawxiid dana tax ba doo ko mën xam ci moom. Mën na am metit boo xam ne lim yenu buñ ko tegoon 10 nit ku nekk dootoo jóg, moom mu gàddu metit boobu te kenn du ko xam ci moom, te nangul Yàlla ak gëm Yàlla ak wóolu Yàlla rek a tax. Tawxiid daf koy def ci nit. Comme tawxiid nag dafa gën a nekk mbiru biir que mbiru biti, kon moo tax ci xol bi la. Kum nekk ci sa biir xol doo bokkaale Yàlla, kum nekk ci sa biir xol doo ngistal, kum nekk ci sa biir xol doo iñaan, kum nekk ci sa biir xol lépp luy feebaru xol dara du fa ne. Kon nañuy xam ne kii am na tawxiid. Waaw, kum nekk ci sa biir xol mooy feebaru xol nekkatu fa, ndax ku tawxiid nekk ci sa biir xol mooy Yàlla rek a fa ne. Yàlla nag comme xajoowut ak lu tilim ci biir xol, lu mel ni yooyee ma tudd bi ci gën a tuuti bu nekkee ci biir xol rek jàppal ne Yàlla génn na. Borom tawxiid du iñaan, du soxor, du rëy, du nay, du bokkaale Yàlla, du ngistal, du yéem ay jëfam. Déedéet, du ko def. Kon yii mënees na ko cee xamee. Tudd gi muy tudd Yàlla yi di tudd kalimatu tawxiid des ko cay xamee. Moo tax ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba daan na wax ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Ku ngeen gisati làmmiñam di tudd laa ilaha illa allah, nee na bu leen ko noonooti, bu leen ko noonooti, ndax nitu tawxiid kenn du ko noonu, ndax ku ko noonu Yàlla nga noonu. Bokk na ci benn waaye ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis benn nit boo xam ne fu mu ko gis kooku suratul Ixlaas rek lay jàng, foo ko fekk rek mu ngi jàng suratul Ixlaas. Léegi waaja dem boole ko yonent bi ne ko kii daal foo ko fekk lixlaas rek lay jàng, maanaa mel na ni dafa xeeb kële lixlaas comme dafa gàtt te dafa yomb, moom mu jàpp ne kon kii daal li muy jàng daa yomb lool te dafa mel ni moom rek la mën. Muy boole nag yaakaar na yonent bi dana yedd waa ji pour muy tànn yeneen saar di ko jullee mbaa di ko jàng, ndax waa ji moom rek lay jullee, moom lay jàng fépp fu mënta nekk. Ba mu ñëwee boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal giñ ci Yàlla ne giñ naa ne la taxdilu sulusul Qur'an, daal ne giñ naa ne suratul Ixlaas, ñu ne waaw, mu ne mooy un tiers u alquran. Alquran boo ko ñi xaajoon ñetti xaaj, moo xam ci poids, moo xam ci ngëneel, moo xam ci yiw, moo xam ci tiyaaba, benn xaaj bi yëpp suratul Ixlaas la. Boo jàngee suratul Ixlaas benn yoon rek am nga loolu. Xam nga ñetti lixlaas kaamil la, kon kañ lixlaas woyoful, te lixlaas mooy tawxiid, saaru tawxiid. Ah, lixlaas mooy saaru tawxiid. Boo ci jàngee ñett yàkki jàng kaamil ba mu jeex yéen a yem, kon woyoful. Kon moo tax gis nga tawxiid du yéeme la. Bokk na ci dafa am bés Cheikh Ahmadou Bamba nit ñëw na ci moom, mu gis benn xale bu mel ni xaw a nekk moom kenn ci mbooloo mi, mu ne waa kii moom ku mu àndal? Am ku jóg ne ko maa ko yor. Sëriñ bi ne ko tuug, kuñ yor nu muy yoraatee? Waaw, kuñ yor nu muy yoraatee?
Maanaam daf ko bëggoon wan ci tawxiid ne ko Yàllaa la yor, lépp loo yor Yàllaa ko yor, kon yow yoroo dara. Maanaam mën nga ne man la àndal ci misaal, waaye yor moom Yàlla rek ko mën, ak dundal ak rey ak dekkal yu mel noonu. Su ko defee kon bari na luñ mën a xamee ku am tawxiid ak ku amul tawxiid, waaye ñu mën ko tënk rek ne borom tawxiid daal xol bu rafet la yor, xol bu sell la yor. Te boo delluwaatee ci njëriñal tawxiid, danga ca gisaale itam ki xam ki am tawxiid liy nekk ci moom, ndax comme tawxiid ku sàmmoonteeg moom ay njëriñ rek ngay am ci àddina ak ci àllaaxira. Kon da ngay gis ne képp koo xam ne njëriñ yooyu daje na ak moom rek borom tawxiid la. Boo ko xoolee ku mel ni yonent Yàlla Muusa, bi mu waxee Yàlla ne dafa bëgg suñu borom jox ko tur woo xam ne daf ko ciy sàbbaale te di ko ko ñaanee, Yàlla daal di koy wax ne ko Muusa jàppal laa ilaaha illallah. Mu ne ko man leneen laa wax, loolu moom mag ñëpp a koy wax. Suñu borom daal di koy xamal ne ko Muusa, mu ne ko waaw, mu ne ko laa ilaaha illallah bu fekkoon dañ jël àddina ak li ci biiram lépp di ko peese ak baatu laa ilaha illallah, baatu laa ilaha illallah da koy daane. Kon ci la Muusa alayhi salaam xamee ne kon baat bi moom du waxu kese, baatu tawxiid la, waaye mbir mi du wax ji kese, waaye diisaay bi du ci wax ji rek, mais am na ci leneen. Kon loolu bokk na ci njëriñu tawxiid, ndax lam ko doon laaj mooy kàddu gum koy sàbbaale, kàddu goo xam ne daf ko ciy ñaanee te lum ko ñaan mu nangul ko. Kon ku bëgg lijaaba, ku bëgg loo ñaan Yàlla mu nangul la ko, ni ko Muusa laaje woon yonent Yàlla sunu borom, mooy jàpp ci laa ilaha illallah mu nekk sa wax. Dana dem ba bu nekkee sa wax, nekk sa dund, loola dana tax comme sa kàddu Yàlla kes la, tudd Yàlla képp la, dana tax foo wooti Yàlla, Yàlla wuyu la. Bokk na ci njëriñal tawxiid, dafa am benn ci xaddis yi, Yàlla malaaka yi nga xam ne ñoom ay gardien lañ, dañuy wàcc waxtu fajar monte ba tàkkusaan, ñu yéeg ñeneen ñëw ci waxtu tàkkusaan bi monte ba fajar. Noonu la malaaka yi awulante comme gardien yi, vigile yi. Yenn malaaka yi bi ñu yéegee ci asamaan, suñu borom daf leen laaj ne leen ci lu ngeen bàyyi sama jaam yi? Ñu ne ko ñu ngi bàyyi sa jaam yi ñuy tudd Yàlla, ñu ngi lay sàbbal, ñu ngi tudd laa ilaha illallah, ñu ngi tudd alhamdulillah, ñu ngi wax allahu akbar, ñu ngi wax laa xawla wala quwwata illa billah, di wax. Yàlla daal di laaj malaaka yi, xam na ba noppi nag, waaye mu di leen laaj ne leen ñooñu ci ndax dañu maa gis? Malaaka yi ne ko déedéet, gisuñ la de. Mu ne leen waaw, ñoom kon buñ ma gisoon nag? Malaaka yi ne ko kon dañuy gën a xër ci tudd la, gën a xër ci bëgg la, gën a xër ci jaamu la, gën a yokk seen tudd yi. Mu ne ko laaj malaaka yi ñooñu lu ñuy ñaan? Malaaka yi ne ñoom de àjjana la ñuy ñaan. Yàlla laaj malaaka yi ndax ñoom dañ gis àjjana? Malaaka yi ne déedéet. Yàlla ne kon buñ gisoon àjjana nag? Ñu ne ko kon la ñuy jaamu dañ koy yokk fuuf fañ yemoon. Yàlla ne leen waa ci lu ñuy muslu? Ñu ne ko safara. Yàlla ne xanaa dañ gis safara? Malaaka yi ne ko déedéet. Mu ne waa buñ gisoon safara nag? Ñu ne ko hee, danañ gën a dolli jaamu gi, gën a dolli sikar yi, gën a dëgëral tudd bi, gën koo sellal ngir mucc ci safara. Kon nga gis ne ki xam ak ki xamul mënuñoo yem, ki gis ak ki gisul mënuñoo yem. Waaye dañ koy xamaale it ne nit ki bu amee tawxiid, bu jegee boromam, ku la ko gën a jege daf lay gën a bëgg Yàlla, Lay gën a xër ci jaamu Yàlla ak sellal. Moo tax ñu ne baatu laa ilaha illallah caabi la, waaye bu amul bëñ du ubbi. Bëñ yi bari na, mën na nekk juróom-ñett wala lu ko ëpp, waaye képp la tawxiid bokk na ci li muy jëriñ. Ku la ëpp tawxiid moo lay gën a bëgg Yàlla. Waaw, ku la ëpp tawxiid moo lay gën a bëgg Yàlla. Ku la gën a bëgg Yàlla dàq laa jaamu Yàlla, ah, gën laa jaamu Yàlla, dàq laa sellal. Tawxiid day taxa bu amee day taxa nangul Yàlla, te jaamu Yàlla bu ci nangul Yàlla génnee dara desatu fa. Xam nga Yàlla nee na jaamu leen ma, waaye jaamu gi soxlawu ko, ndax def ko yokk ko, ñàkk ko def wàññiwu ko. Loolu moom ñëpp xam nañ ko te nangu nañ ko. Lu Yàlla bëgg, Yàlla lim bëgg mooy ñu ne ko Yàlla, mu ne ko, mu ne yow yaay Yàlla, ñun duñ tus, yow yaay ki mat a yaakaar, ñun yoruñ dara. Yàlla dafa bëgg ku naan ko yaay Yàlla, amoo morom. Yàlla loolu la bëgg. Yàlla dafa rëy, dafa bëgg ku ko yëkkati, dafa bëgg ku ko màggal, dafa bëgg ku ko teg ci kaw, dafay bañ ndend, dafay bañ bokkaale. Kooku mooy Yàlla. Loolu rek nag la soxla. Mën naa dem nag ba feeñ ci ay jëf ak yooyu, waaye nag mu nekk ci xoluk jaam bi mu gëm ko, loolu la soxla. Loolu la ñu tuddee reconnaissance. Mais yi ci des yëpp Yàlla amu ci soxla, yokk ko wàññiwu ko. Nga nangul ko ba xam ni lépp lu am, lépp lu am ci lu la neex ak lu la naqadi, loo xam ak loo xamul, loo ñeme ak loo ñemewul, nga dem ba nangu ne lépp ci Yàlla la jóge. Loolu ci njëriñal tawxiid la bokk, dafay noppal, day seddal xol. Ku nangulul Yàlla foo ko fekk day mer, foo ko fekk day jaaxle, foo ko fekk day tiit, foo ko fekk day xëccoo. Foo fekk ku nekk ci rek di tiit, di jàq, di xëccoo, nangulul Yàlla, amul tawxiid. Bokk na ci tawxiid nécessité bi mu doon ba tax na nit ki war ko sàkku, day tax ragal Yàlla. Ku xamul Yàlla mënoo ko wéetal, ku ko mënta wéetal mënoo ko ragal. Te ragal Yàlla mooy jëfee ay ndigalam te moytu ay tereem. Kuy moytu ay tereem ku ne ngir moytu ak meram, te moytu ak meram mooy moytu safaraam, ku koy def ku ne yaa ngi wéetal Yàlla. Ci njëriñal tawxiid la bokk, ndax ku merloowul Yàlla kañ lu dul danga koy bégloo. Xanaa ku bégal Yàlla, Yàlla bégal la. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Bokk na ci njëriñal tawxiid, kum nekk ci yow ku ne doo yaakaar ku dul Yàlla. Ku dul Yàlla doo ko wax may ma, ku dul Yàlla doo ko wax xettali ma. Keroog ba mu gënee metti, keroog boobu boo tëddee nelaw, ndax dangay xam ne am na buur boo xam ne moo la gën a bëgg sa bopp, moo la gën a yërëm ni nga yërëmee sa bopp, li baax ci yow moo la ko gën a xam, te it du juum te du jaawale, te soxlaalu la dara, te lim la laaj bariwul, lim la sant bariwul, te boo defee benn bu baax mu ful ko ba muy 10 wala 1000, boo ñëwee mu jox la ko, te boo defee benn bu bon mu tegal la ko fa, te boo ko jéggaloo mu fomp ko, te moo la gën a bëgg sa bopp, te moo la sàkk, te bu ko neexoon du la sàkk. Buur bu mel nii boo ko amee te du fàtte, te du nelaw, te du jaawale ay jëf, te soxlaalul kenn dara, te moom moom lépp, te kum may ak kum teral lay wër suba gu ne ba jant bi sox, kum may ak kum teral rek lay wër. Waaw, lii boo ko xamee ndax sa xel du dal. Kon moo tax tawxiid day tax nit ki du yaakaar ku dul Yàlla, ba tax na dem di lebi sax du ko def. Nit dana àgg foo xam ne ci tawxiid dem di lebi du ko def.
Dana àgg foo xam ne ci tawhid bu feebaree sax docteur du ko tiim, yaakaarul docteur bu ko faj mu wér, ku dul Yàlla yaakaaru ko. Yonent Yàlla Ibrahim wax nañu ko ci alquran, iza maritu fa huwa yashfini, ak yeneen yu dul moom. Su feebaree Yàllaa koy faj, nit du ko faj, Yàllaa koy faj, te doyloo Yàlla moo ko ci yóbbu. Loolu day lu kawe nag, loo xam ne ba caa nga caa àgg lu ne mën nga koo daj, waaye tolluwaay la. Loolu mooy tawakkul. Ku am tawxiid dafay nangul Yàlla. Kon loolu yëpp ci njëriñal tawxiid la bokk. Ku am tawxiid ku ne àjjana nga jëm. Fi mu nekk nit ki bu amoon tawxiid te julliwul, woorul, ajiwul màkk, bu dee dem àjjana. Nit ki bu jullee te woor te jàng alxuraan te amul tawxiid, bu dee dem safara. Loolu nag da ngay delluwaat ci xaddis yi nga xam ni dafay wax ne mooy ay aaya, allazina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Mooy ñi nga xam ne seen gëm Yàlla gi jëluñ ko muuree ko ak yërey bokkaale Yàlla. Buñ ko defee seen jëf yàqu. La in ashrakta la yaxbatuna amaluk, ndax boo bokkaale sa jëf yàqu. Kon boo bokkaalewul dugg biir àjjana. Waaye bokkaale bu ànd ak jëf joo xam ne àndut ak bokkaale nag moo gën. Bokk na ci njëriñu tawxiid mooy garanti, moom mooy passeport yi àjjana. Moom képp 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 tegoo ca dara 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 yóbbu na nit àjjana bu fekkee bokkaale woo. Bépp xeetu jaamu Yàlla boo def te tawxiid bokku ca, yóbbu mënulaa yóbbu àjjana. Xanaa yërmande Yàlla, waaye amoo garanti dem àjjana. Tawxiid képp mooy benn mbir te ci biir xol bi la ne, te mën nga koo yor doo dem jàkka ja, doo jàng téere bi, fa nga toog ngay toog, te boo dee dugg biir àjjana. Moo tax kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Moo tax Amar bun al-Xaas bi mu ñëwee ci Yonent bi salaatu alayhi wa sallam, moom ak Xaalid ibn Walid luñ deful jullit yi amul. Jullit ñi sax dañ leen doon moytu taragal leen comme Seydina Omar. Biñ tuubee ba Yonent bi nangu seen tuub, ndax soxla woon nañu tuub, biñ tuubee ba noppi nag ñu wax ko ne ko ah waa liñ jot a def lépp nag. Mu ne ko Amar bun al-Xaas, xanaa xamoo ni képp koo xam ne tuub na dugg ci biir diine lislaam rek la jiitu woon yépp jéggal nañ ko ko. Kon tawhiid a ngoog, baatu tawhiid rek la tudd. Ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Baat bi rek la tudd, mucc na ci safara. Bàkkaar yépp jéggal nañ ko ko. Lépp, rey nit ña, rey jullit ña, sàcc ya, fen ya, njaalo ya, kàddu googu mu tudd effacé na ko. Ndax it day yéefar bi ñëw ci jumaa ji ñu di ko tuubal, bu xasee ba tudd loolu, bu dundoon 99 ans lépp mu di ko bàkkaar, bàkkaar yi gën a bon ci bàkkaar yi, bu xasee ba tudd loolu amatul bàkkaar, mu ngi mel ni liir buy door a judd. Kon tawxiid day noppal nit, day laabal nit, te daf koy yóbbu àjjana. Moo tax mu ne la inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalik liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara isman aziman. Mu mel ni bokkaale Yàlla rek ay bàkkaar. Waaw, bokkaale Yàlla moom rek ay bàkkaar, leneen lu dul moom dañ koy tuddee bàkkaar waaye duwu ko. Mel ni tawxiid moom rek mooy lu baax, leneen lu dul moom dañ koy tuddee lu baax rek, waaye bu fa tawxiid nekkul baaxut. Moo tax bu la neexoon da nga naan benn lu baax a am, benn lu bon a am, ndax li bon loolu mooy yóbbaale lu bon lépp, bu fa jógee lu bon lépp jóg fa, li baax lële mooy yóbbaale li baax lépp, bu fa nekkatu lu baax mënatu faa nekk. Moo tax mu ne la Yàlla dana jéggal, dana jéggale lépp ba mu des ku ko bokkaale. Yàlla dana jéggale lépp ba mu des ku ko bokkaale. Kon bokkaale rek mooy bàkkaar, ndax daa gën a rëy ci bàkkaar yi ba ëmb bàkkaar yi yépp. Moo tax bu amutoon yeneen bàkkaar yi duñu am. Kon loolu la. Su ko defee nag yooyu yëpp nag ci njëriñal tawxiid ca la bokk. Moo tax ñu ñaan Yàlla sàmm ñu te suturaal ñu te def ñu ñuy ay nitu tawxiid.
Bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon loolee bokk na ci màndarga yi nga xam ne yiñ jot a wax ci ku am tawhid nuñ koy xamee, ak it ba tey lenn ci njëriñal tawhid.